Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu ak di nu seetaan, ñoo ngi fii ci kër Serigne Fallou Asta Dieye, fii ci Daaru Muti. Gi ngeen gisee toogaay bii rek ak jotaay bi, ngeen xam ne ndigal jóge na ci sang bu tedd ba ca Touba di Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kul murid, waaye wàcc ci Serigne Khalil Mbacké, xalifa borom Daaru Muti, waaye wàcc ci Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Mamadou Awa Balla, waaye wàcc ci ki nga xam ne moom moom Serigne Bassirou Mbacké, xalifa Serigne Fallou Asta Dieye. Loolu mooy jotaay bi. Gis ngeen sëñ Abo ci wetam, sëñ Ousmane ci wetam, ak mboolem ay rakkam yëpp, ak mboolem nag taalibe yu mag yi ñu ngi nii. Kon ñu bëgg a yëkkati kàddu yoo xam ne day jóg ci ndigal loolu nga xam ne moo jëm ci jumaa yi Tuubaa ji. Kon dañuy daal di dox ki nga xam ne mooy sëñ Abo Mbacke mi nga xam ne moo yor kàddu njabootu kër sëñ Fallou Dieye, mu yëkkati kàddu. Kon nag liggéey bi nag ñi ngi koy woote, di ko woote fépp fu ab taalibe ne ci biir réew mi ak bitim réew mi rek daañ ko yaatal. Kon bu ñu joxee sëñ Abo dana yëkkati kàddu yooyu nga xam ne tey jii di samedi di 10 fan ci weeru mai 2025.
Ginnaaw bu ñu musloo ci saytaane, tudd màggug sunu borom gi, julli ci Seydina Muhammad, sant Serigne Touba, wax jërëjëf Serigne Touba, di sant borom Daaru Muxti, di jël kàddu ndigal ci suñu kilifa gi di Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Fallou Asta Dieye, mu jëlee ko ci ñi mu ko war a jëlee, ñëw dénkaan ñu ko ngir ñu yëkkat ci ay kàddu. Kàddu yi nag jëmul ci lu dul liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne du sonn mukk ci di liggéeyal Serigne Touba. Lu mu tàmbali balaa àgg sax mu tàmbaliwaat leneen. Nga xam ne ñun ñi nga xam ne nag kon ay ndaw lañ, ku xool ci moom ku ne doo sonn mukk ci liggéeyal Serigne Touba bi. Waaye nag boo gisee nii mu demee, mel ne lu ñu xaw a yéex a tàmbali la, mooy ku baax ki nga xam ne moo fi nekkoon di xalifa borom Daaru Muxti di Serigne Bassirou Anta Niang, yal na Yàlla yokki leeram, bàyyi koo fi Serigne Khalil ñëw. Xaj na diggante bu yàgg boobu rek moo tax ñu yeex koo wootee nii. Waaye ku nekk xam nga ne borom Daaru Muxti liggéeyu jumaay Touba ji ba ko Cheikh Amadou Bamba di commencé, moom la joxoon digal mu jiite ko. Ku ne it xam na ne ba ñuy sanc Touba moom la joxoon digal mu sanc ko. Kon nag defe naa ndigal lu jóge ci Serigne Touba ñëw kër borom Daaru wërta yeex. Waaye nag loolu rek moo taxoon mu àgg fii mu àgg tey jii. Serigne bi nag wax ma ne naa yëkkati ndigal yi jóge ci moom jëmale ko ci sama mbokki taalibe yi. Te ku nekk xam ni nga xam ne ni la fi la jamono toll. Te liggéeyu Serigne Touba moom na mu ko waxee woon borom Daaru Muxti rek, lépp lu mu ko musaana sant dana ko def. Ndax sëriñ si borom Daaru dina ne lépp lu Serigne Touba bëgg dina am, waaye man it lu ma sant dinaa ko def. Ñun ci loolu rek lañ nekk. Lépp lu Cheikh Mamadou Mountakha sant Serigne Khalid, yàlla na fi yàgg lool te wér, te àggale liggéey bi nga xam ne moom la fi magam ju baax ji tàmbali woon, jaarale ko ci Serigne Khadim bi nga xam ne moo fi Serigne Moundaw Balla, mu indi ko ci Serigne Bassirou bi nga xam ne mooy suñu kilifa, mu jox ñu ndigal ñuy woote liggéeyu jumaay Touba ji. Nga xam ne dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee, jërut dolli leneen. Serigne Mountakha mi nga xam ne moom léppam rek Serigne Touba la, maanaam moom lañ koy xoole te ay jëfam tam moom rek la. Mu wax ne jumaay Touba ji dañ koy woote ngir liggéeyaat ko te dañ koy tàmbali, waaye fii ak 100 milliards, fii ak lu jumaa ji laaj rek des na ko ci def. Lii nag ab tàmbali dong la. Tàmbali bi nag tey jii dama ne woon kàddu gi dama koy jël li nga xam ne noonu la ñuy leerale ñuy war a liggéey fii ci biir réew mi ak bitim réew, jox ko Serigne Ousmane sama rakk imam, mu jot li leen ko. Bu noppee nag jox maam Thierno mu tëj kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen nuyu ci kanamu sunu kilifa ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi woote na ko te mu jëm ci liggéey jumaay Tuubaa ji, di loo xam ne murit bu ci ne war na caa góorgóorlu bu baax, ndax sëriñ bi bi mu fi bàyyi ko bokkoon na ci ay mébétam mooy liggéeyu jumaay Tuubaa ji, ba àggoon na ci ne bu ngeen ko defut dees na gis ñu wàcc defar ko. Àggoon na ci it ne képp ku gàllankoor liggéey bi danañ la teg fi bërëb ba liggéey bi àgg. Waxoon na it ne ku ci nëbbu dootoo feeñ mukk, ku ci feeñu dootoo nëbbu mukk. Tey lépp luñ fi taxaw rek Sëriñ Tuubaa la. Ni di ko wootee nag ci kër maam Thierno Birahim, nga xam ne li ñu tàmbalee liggéey jumaa ji mën naa ne cëb liggéeyam la, ndax addi yi ñu jitoon Sëriñ Tuubaa mu tolloon ci 10 dàgg, dàgg ju ne def 10 sàqi fukk, mu boole ko 120 nag ak 20.
Ak 100 000. Loolu la joxoon sëriñ bi. Sëriñ bi digle ñu jaay dugub ja. Biñ jaayee dugub ja ba àggal, mu jox ko soxna Awa Sarr, ñu denc ko di ko xaaroo liggéeyu jumaa ji. Yàlla dogal mu ñibbi àjjana. Kon loolee mu dajale woon rek, buñ ko defoon ci jumaa ji daanaka mu àgg. Kon su fekkee ne sëriñ bi joxe na ndigal jox ko sëriñ Xaalit, mu agsi ba ci sëriñ Basiru, sëriñ Abo leeral ko léegi, njaboot gi ñëpp teew nañ fi, sëriñ Abdul Xudoos, sëriñ Koso, sëriñ Maam Thierno, sëriñ Cheikh ak magi taalibe yi ngeen fi gis yëpp, ngir ñu waajal liggéey bi. Liggéey bi nañ ko tërale moo di danoo bëgg ku aju ci sëriñ Fallou ku ne ak ku man di doon, 1000 ngay joxe, muy góor muy jigéen. Ba liir bi juddu démb it na ko ki nga xam ne mooy waajuram joxealeel 1000. Liggéey bi ni mu demee moo di fu jëwriñ nekk, fu waay nekk te sa jëwriñ nekk fa, daa nga jaarale sa liggéey ci moom, nga jaarale ko ci moom. Su ko defee sëriñ Abdou Khoudous ak Fallou Touré, ñoom ñi nga xam ne lépp luñ dajale ci ñoom lañ koy indiwaat, ñoom itam dañ ko bind leeral ko ba mu leer. Bu dee Europe it am na sas wuñ leen tobbil woo xam ne ñoom daañ ci jot, am na it ñu koy dajale foofa, muy sëñ ku mel ne sëñ Koso dem ñoom, ku mel ne sëñ Murid Thiam ak ña fa nekk ñëpp. Su ko defee buñ ko dajalee ba mu sotti, ñu xool lépp nu mu toll, ñu dajale ko jox ko sëriñ bi, mu jëbal ko sëriñ Xaadim. Loolu la sëriñ bi wax ne nañ ko doxale. Képp ku aju sëñ Fallu ak noo ci ajoo ak foo ci ajoo, na la wóor ne sas nañ la ab 1000. Ba ci xale bu mujj juddi démb sax na nga ko ko joxaaleel. Sa waajur yi fi nekkut it nga yéene leen ab yool boo xam da leen di fekk foofee nga joxaale leen ko, ndax jàpp naa ne liggéeyub jumaay Tuubaa ku ko fekke woon da nga ci def lu góorgóorlu bu baax a baax. Sëriñ Mourao Balla fii la daan jóge, ànd ak njabootu borom Daaru Muxti gépp dem di toji carrière. Baye Koso bi nee na ma am na bis boo xam ne jàppoon nañ ne sëñ Mahamadan Koso du fanaan, ndax toj bi mu doon toj xeer bi, pënd bi dugg ci yaram wi ba asma bi yëngu. Baye Koso bi jàppoon nañ ne sëñ Mahamadan du fanaan guddi googee. Loolu toji carrière rek moo ko waraloon. Ginnaaw ñun tojuñu carrière, xaalis rek la ñu laaj te am nañ ko, kon nañ ko jox sëriñ bi. Sëriñ bi nee na fu waay man di nekk te aju sëriñ Fallu, sas na la ab 1000, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ba ci liir bi juddu démb sax na nga ko ko joxaaleel. Fu jëwriñ nekk nag te nga fa daan jaaral sëb liggéey ca daayira bi wala ka fa nekkal sëriñ bi, na nga ko ko jox. Moom dana toppatoo lépp, di ko jox ko sëriñ Abdou Khoudous ak sëriñ Fallou Touré, ñu bind ko dajale ko. Waa Europe it sasuñu leen toppi, danañ ko bind, ñu dajale ko, indi ko jox ko sëriñ bi, ñu jébbal ko sëriñ Xaadim. Sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xamle ne it nag li tax mu woyofal ko, jamono ji neexut, tey it liggéeyub jumaa ji bo Daaru Rahmaan ji boobu ba léegi ña nga ca, tey duñ bàyyi te àggul. Waaye nag lii de loo xam ne moo kawe lépp, ndax bu amutoon dara du am. Sas wi it nag moom sas la woo xam ne sëriñ bi ci xolub yërmandeem ak njaboot gi bi ñu waxtaanee moo tax mu tobbi ko. Waaye ab murit moom moo war a sas boppam, ndax bu fekkee ne dañ laa laaj ab 1000 te nga yor lu dul jeex, nga fas yéene jël yamale ci 1000 boobu rek, xëy na sa pas-pas des na. Sëriñ bi moom bu laajee fabal lépp jox ko ko. Dañoo tudd sas wi rek, waaye ku am million ba 2 million ba 3 million, fu faay sa doole tool rek, sëriñ bi jaral la ko. Sëriñ bi nee na yemalewu ko fenn, waaye fii rek la ko tàmbalee. Ba tax na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, leen xamal ne fii ñu koy defee nag muy kër sëñ Fallou, pas-pas ak pëstéef ku ne xamoon na ko ci moom. Mës la ne mës la tànqam lu dara, lépp lu mas a jug rek te liggéeyub sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti ak sëñ Mourao Balla kenn du ko ci man. Kon nu aju ci moom, nan góorgóorlu ba kenn nu ci man. Kum jur wàccoo na ak yow, ku ko jébbal sa bopp wàccoo na ak yow, kon nan wàccoog moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bisimillahi rahmaani rahim, barke Seexul Xadim. Mbooloo mi ñoo ngi leen nuyu ci turu sunu jëwriñ sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Fallou Sy Dieye, mu jële kàddu ko ci sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Fallou Sy Dieye. Di leen ñaanal seen jotaay bi yàgg lool ci barkeb sëriñ Tuubaa. Ni ngeen àndee rafet na lool, yàlla na yàgg, ndax mag moom bu jiitoo ña ci topp topp ja rek te dara yàquwut. Loolu ñu ngi ñaan sëriñ Tuubaa yàlla na yàgg ci barkeb sëriñ Tuubaa. Di ñaanal mbokki talib yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu wet. Liggéey bi nag, comme ni ko sëñ Ousmane leeral rek, moom sas bi moom woyof na tooy, waaye nag lu waay man te nga xam ne mën nga lu kopp na nga def loola. Sëñ liggéey bi nag xaaruñu ci kenn, waaw, xaaruñu ci kenn, ndax liggéey sëñ Tuubaa, ndax daara jaa ngi fi, comme ni ko sëñ Ousmane waxee, daara Daaru Rahmaan liggéey ba ña nga ca. Waaye nag mbirum sëñ Tuubaa moom, sëñ Tuubaa moom mbiram moom moo fa wax lépp. Moo tax daanaka moo tax ñu def ci appel bi ngir woote ci soññ ci taalibe yi. Kon nag ñi nga xam ne comme ni ko sëñ boo waxee rek, comme ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, sas bi 20 euros la, waaye nag lu waay man tamit ci loo xam ne ëpp na ko tamit nga def loola. Ñii nekk Sénégal it sas wi 1000 la, muy comme ni ko sëñ Ousmane leerale, bopp bu ne 1000 la, même liir bu juddu démb sax moom dañ koy joxaaleel, waaye nag lu waay man ci nga xam ne ëpp na loola nga def ko. Kon nag ñi ngi ñaan ci kàttanu sëñ Tuubaa ak Cerno Birahim, yàlla nañu suñu borom nangul suñu liggéey ci barke Seexul Xadim. Te ñi nii ñu ko àndee woote ko, Yàlla nañ dajale addee ji ba àndaat jot ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, ñu jëbal ko sëñ Xaadim docteur ci barke sëñ Mourao Balla, barke maam Cerno Ibrahima, barke sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokk taalibe yi, kon ndigal laa ngoog jóge fii ci kër Serigne Fallou Asta Dieye borom Thiéyène. Te xam ngeen ne kër gi ndigal yàgg na fii jóg, saa yu fi duggee nag jëf rek moo ci daa topp, ndax borom kër gi doon ko am pësteef niñ ko waxee rek. Kon gis ngeen Serigne Bachir mii toog ak rakkam yëpp ak jëwriñ yëpp, ndax fonk ndigal li. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ñuy déglu ak ñu seetaan, kon ngeen dégg ndigal li, kon nañ ko daal di jëfe ni mu ko bëggee rek incha rabbi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di ñaaral Serigne Fallou Asta Dieye, Yàlla yokk ay leeram ci barke bi yonent, barke alxuraan, barke sëñ Modou Awa Balla. Jërë ngeen jëf.